Monsieur Lo, ñu gis ki nga xam ne moom moo di le député maire de Agnam di Farba Ngom, jotoon na teew fi nga xam ne moom moo di ca division des investigations criminelles, ànd ci ak ses avocats pour mën a jot mandat de comparution. Niki suba mu fas yéene dem wuyu ji ci li nga xam ne moom moo di ab audition, mu di laaj ak tontu ci dossier 125 milliards de francs CFA yi nga xam ne jàpp nañ ne que dafa am lu mu ci laale.
Dañu dul am gàcce rek. Gis naa ñu ngi def conférence de presse.
Ouais.
Fii mu ne ñu ngi def conférence de presse, nee nañu li ñu wax yëpp du dëgg, ñoom ñoo nekk ci dëgg, et cetera. Moi, je comprends même pas que des Sénégalais se mettent à défendre yenn causes yi. Des Sénégalais, waxuma avocat, waxuma dara, parce que avant d'être le métier, mais tu es un patriote. Man bu ma xoolee damay waar quoi.
Jàpp na ci seen rôle la ñu nekk aussi. dañuy défendre seen leader.
Non, ban rôle? Ça n'existe pas.
Sonko génn na fi ba tàyyi.
Dama lay wax ni
ne ko dañoo bëgg a jaay doole, nit ñi ñëw jàppale ko.
Mais kii dañ koy jaay doole.
Ah, ñoom ñi ànd ak moom loolu lañ jàpp, moo tax ñu génn.
Jàppuñu ko, waxuñu dëgg, kenn jàpp ko. Xam nañ ni kii la mu def du dëgg, ils le savent. Dëkk day tegu ci dëgg, mais ay magi jëmm, Yàlla na ma Yàlla dimbali. Yenn métiers yi, comme ni ko sëñ Modou Kara defe naa moo ko wax. Yenn métiers yi, vraiment, moi je comprends pas. Mais même boo ci nekkee, mais défendre la bonne cause. Mais mënuloo di défendre koo xam ni vraiment ak di ñàkk jom gu mat sëkk la ñuy àndal taxaw di wax. Man defe naa, est-ce que école bi ñu jàng taxul loolu? Moi, je crois qu'on doit revoir l'éducation, parce que ki la gën a jàng nasaraan moo la gën a ñàkk jom ci taxaw di wax lu dul dëgg, mu wóor que li du dëgg, ba pare mu koy défendre. Le système éducatif doit être revu et corrigé. Ah, nekkoo ci dëgg, mais chaque fois nga taxaw mel na yaa nekk ci dëgg, di indi ay kii ak. Heureusement maintenant internet boo ko tijjee, y a tout. Ñi doon këru vraiment dépassé nañ leen. Di réciter rek. Loolu la ñuy jàngal, réciter sa leçon, ñu may la 18. J'ai toujours refusé d'apprendre mes leçons, jànguma.
Ah bon?
Oui, dañu yàpp, dañ lay bàyyi nga xalaat, mais mënuñu la jël rek ay loi, ay article, nga koy këru di këru. Da ngay dem ba boo gisee bu demee ba mag dafay mel na ku wérul ci koñ bi, ndax këru bu metti. Loolu waruñu ko changer, di bàyyi nit ñi ñuy xalaat.
Dégg naa primaire ba bac fii français rek ngeen di jàng, ay géographie, ay kii.
Lu ne nga dugg ca di ko këru, di foofu la ñuy bu ñu jógee di këru droit ba di ko këru di ko ba mujj gi. Non, moi je refuse.
Boo xoolee dem ci philosophie ak
Je refuse, parce que yooyu boo ci nekkee da ngay mujj dañ lay aliéné.
Te philosophie sax, il fallait que ban kii ngeen koy def terminal xaw ma bac ngeen di def
Dañ lay aliéné.
Bien sûr, ouais.
ngeen def philosophie. C'est extraordinaire.
Dañuy aliéné sa mémoire ba xam dootoo mën a réfléchir. Mën nga jàng tuuti.
Dañuy complexé.
Aussi boole ci xam-xam.
Action, liggéey.
Ba pare liggéey caabi bi.
Formation.
Ah.
Allier théorie ak pratique.
Mais doo gis benn pratique bu ñu def. Système éducatif bi, on doit changer ce système là.
Ñooy créer chômeur yi ah.
Te amuñu courage yu changer ko. Il faut avoir le courage de toucher du doigt.
Système bi moom du jàll.
Mais René Dumont wax na ko, je crois il a dit, l'ingénieur là, il a dit que le système français day former ñu nga xam ni ils savent rien faire de leurs 10 doigts, mais ils ont la tête pleine.
Mémoriser ay géographie.
Mais loolu rek, tête pleine, te bu ñu la joxee fii mënoo defar dara.
Histoire.
Alors que ñun boo xoolee, c'est inné en nous, ñun ay defarkat lañu.
Oui, ay manuel.
Ñun defarkat lañu. Jawriñ Jaay li mu mën a def ci aar noo ko xam. C'est-à-dire on tue même des dañuy rey ay compétences ci biir nit. Parce que dañ koy imposer une manière de faire. Moi, j'ai refusé.
Simple que système bi moo kii quoi, au lieu que
Il y a des systèmes qui ne font pas ça. Bu mel ne chinois bi du def noonu.
Allemand bi tamit du def noonu ah.
Allemand bi du def. Am na ñoo xam ni dañu lay jàngal xale bi bu nekkee xale du mu ngi affaire bu ndaw bii di ko jàng di bind.
Manuel. Manuel.
Loolu la ñu rey. Bi ñuy indee système français bi, dañ ni dañu tuddee ñi nga xam ni dañu nekkoon di ay ouvrier ak yooyu, nga xam ni ñoo waroon développer réew mi, ñu tuddee leen wàcc raxasu. Wàcc raxasu.
Wàcc raxasu.
C'est-à-dire dañuy tilim quoi. Mais or pour que développer dara, mais il faut que dem liggéey, salir les mains un tout petit peu, boo ñëwee raxasu. Mais tubaab bi noonu lañu naxe. Ñëw nag jàngal ñu, jàngal ñu, jàngal ñu ba léegi. Tu vois quelqu'un comme Ismaïla Madior Fall, on aurait pu l'utiliser. Beneen kii, mais regarde ak li mu am ci xel ak yëpp. Finalement daf ko ñu njaaj rek la ci indi ba ñuy wax tailleur de la République.
Tailleur de la Constitution.
Dama baal. Sama xarit la rek, bon, dañuy tooñante.
Dóor ko benn bi.
Mais loolu la ñu war a changer.
Alors ñii tey waxuñu ne moo def, dañu ne rek dañuy convoqué Farba, njortu nañ ne que am na lu fekke Moo tax, ah bon.
Moo def maanaam. Moom bi ba non quand même.
Moo tax ñu génn di ko soutenir. Loolu gis nañ ko fi ba tàyyi ci Ousmane Sonko, ñu tuumaal ko, ñu génn di ko
Ousmane Sonko dañ ko.
Tuumaal loo nga xam ni defu ko, ñëpp xam ni defu ko. Booy bi nekk ci biir. Ay ministre nekk ci biir. Mohamed xaw ma lan, ñoom ñëpp ñu xam leen. Ñëpp xam ni kii deful lii, ñëpp xam ni sax dañu rey Khalifa Sall, rey Karim Wade, bëgg rey kii. Même bu ko defoon, pourquoi ñu koy rey? Pourquoi politiquement ñu bëgg ko rey? C'est tout simplement ça. Looloo tax nit ñi bépp Farba nag. Dafa fa nekkoon ci Ndakaar, mu am fa ay kër. Fu ne mu am fa ay kër. May dégg ñu naan Farba bëgg jël suñu terre. Yooyu yëpp dama ko doon dégg, yooyu yëpp dañ fi doon dégg.
Ay dañ maa may.
Ay dañ nga gis ay nit di réunion fële ci Tivaouane Peulh, ñu ne lan, ñu ne Farba. Yooyu yëpp dañ ko doon dégg. Aujourd'hui loolu ñëpp a ko gis. On ne peut pas se permettre de dire aujourd'hui deful dara. Oui, nit ñi di tëb di ko soutenir. Toppandoo say maas diiroo ko yamal mbagg. Jub booy toppandoo jubal. C'est-à-dire mën nañu toppandoo Ousmane Sonko, mais nañu dox ci principe yi nga xam ne Ousmane Sonko moom lay dox. Bu ko defee léegi ñu soutenir leen. Mais ils sont mal placés pour ñëw def li ngay def, mu ni jon kët nga fay sa ay nit. Ousmane Sonko daawul fay kenn parce que dafa nekk ci dëgg. Fii da ngay fay ay nit di jël ay carte di def di n'importe quoi.
Ah bon?
C'est dépassé.
Dañoo fay.
Loolu jeex na. Non, dañuy fay. Ko ne dañuy fay.
Voilà. Jëwriñ Ndiassé, Demain incha Allah moom Farba Ngom fas yéene na teew amal ab tontu ak laaj ñeel dossier bi nga xam ne ab rapport la bu jukkee ci la CENTIF.
Da ngay gis ko dañuy fay.
Tey sax gis nañ ab mobilisation fi nga xam ne moom moo di ca siège APR, ñu koy amal seenub soutien jëmale ko ci seen leader bi.
Pare il paraît que Amadou Ba à chaque fois ma nga ca koñ ba. Bañ ko accusé ba léegi, chaque jour mu ngi ci koñ bi.
Koñ ba.
Koñu Farba.
Amadou Ba.
Koñ bi dafa ñëw, waaw.
Ah bon?
Est-ce que.
Kii moom, comment ça s'appelle, le ñaala ñoo bokk koñ.
Docteur Nia.
Docteur Niang.
Ñoo bokk koñ. Day taraxlaayu rek dugg ci biir.
Amadou Ba.
Oui, gars l'a affirmé. Et puis xam nga lan moo gën a tardé Sénégal? Man démb am na ku ma woo, mu ni ma Amadou le gars, le comment il s'appelle, Farba Ngom ne sera pas inquiété, di nga ko gis mu ñibbiwaat këram. Ma ni ah, dafa waat ni ma ni ko lan la, mu ni dafa defaru mystiquement. Mais regardez-moi ça. Ah, te yooyu mooy suñu problème. Fan la ñuy dem? Kon kay nañuy def mystiquement, Sénégal avancé.
Ñu mën a avancer.
Ah.
Doy na waar. Allez-y, jëwriñ Ndiassé.
Farba bu mënoon mystique am, Ousmane Sonko dee na bu yàgg.
Voilà.
Ah bon?
Ah, Farba bu mënoon mystique, Ousmane Sonko dee na. Xam nga, mais li nga xamante ne moo ci am ba mooy rapport scientifique bi, vraiment amul dara lu ciy politique. Pour man, ah. Parce que comme niñ koy waxee, CENTIF, procureur, assemblée, nu mu tuddee, ministre de la justice, ministre de la justice, assemblée. Après bu ñu dindee manaanu kiiraayam, day dem ñu laaj ko. Mu war a justifier. Une fois que luñ ko laajee bu ko justifier, mais day delluwaat këram. Ba pare jëlaat malaanu kiiraayam. Problème bi kañ mooy, ah voilà, lu demewul noonu, monsieur, ah bon, simple na quoi. Parce que tamit traçabilité, man mi personnellement, toutes les virements bancaires yi ma mës a def yëpp, au-delà de 5 millions, dañ ma laaj justification. Xaalis bu fa bu maa ko moom, foo ko jëlee?
Oui.
Noo def ba am ko?
Noo def ba am ko? Te li gën a garaaw mooy que est-ce que yaa ngi fay say taxes?